Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi axi barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Ginnaaw ba ñu jiitalee su nuyoo ak sunu ziyaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridi, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram balim naa la liggéeyal Cheikhul Xadim lépp, suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko ni mu ko soobee te ànd ko mbokki taalibe yépp. Noonu lañ koy ñaanalee sunu wasila Serigne Salihu Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye di ko ñaanal Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul kabir. Di nuyu mbokki taalibe yépp, di leen wax nag nii tey ñoo ngi sunu émission ëttub jàngkatu xasida yi, ñu fas yéene see ànd ak Serigne Khadim Gaye xasaayit, bàyyi ko Touba, di nit ku yàlla baaxal. Tey mu ñëwoon gane si ñu dalal ko fii si sunu émission ëttub xasida yi. Ginnaaw buñ dalalee Serigne Khadim, xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu door a dikk ci laaj yi ñu ko war a laaj, muy njàngum xasida mi ak ay projet mi nga xam ne naal na ko. Ñuy amale émission bi nag fii si fàttaliku sunu diine, fàttaliku sunu diine TV. Serigne Khadim, ginnaaw buñ la nuyoo, ñu bàyyi la kàddu gi rek nga nuyu mbokki taalibe yi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom doole koo yàggal lool ba li yéene liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu defe ko nam ko soobee te yàlla nañ ko ànd ak moom. Mu jaay Cheikhul Khadim. Ñoo ngi nuyu bu baax waa ahlu murid yëpp te di leen safoo, di leen ziar. Sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah, jërëjëf.
Di kontaan bu baax a baax ci bés bi. Di ziare bu baax a baax a baax samay wayjur, ñaan suñu borom dolli leen fee yàggal lool, bàyyi leen fi ba lii ma yéene ci xasaay di suñ borom dogal ñu fekk lépp ci barke Seexul Xaddim. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew yépp, bàyyiwuma kenn.
Ah, jërëjëf Sëriñ Xaadim, kàddu yu nuyoo yi macha allah man na tey jotale na. Sëriñ Xaadim, tey da ngaa ñëwoon fii ci fàttaliku suñu diine, émission ëttub xasida yi, nga xam ne buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci jànkatu xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sëriñ bi leen fàggul boppam, ñuy nett li mbindam mi ci anam yu sell, anam yu jot te matale. Sëriñ Xaadim, buñ bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Xaadim Gay xasaayit, nan lan la Sëriñ Xaadim lan la ñu expliqué?
Waaw, wax ci sa bopp de moom daa yombut. Waaye Sëriñ Xaadim moom di ab taalibe. Suñu borom dogal xasaayit yitim ñu judd ci. Nga xam ne yàlla dafa dogal ne dañoo judd rek xam xasaayit. Bi ni ay xale yu ndaw tuut tànk lañ ci commencé yëngu ba tey jii. Suñuy waajur nàmpatal ñu ci, ñu ciy ànd ak moom ci gox yu nekk. Xasaayit nag daa nekk loo xam ne ñun dañoo judd fekk ko fi, ndax ci samay maam la dale woon. Sama waajur ma xàmmee fekk ko ci, moom it mu nàmpatal ma ci ba suñu borom dogal tey ma toll fii ma ci toll.
Waaw, Sëriñ Xaadim, macha allah, kàddu yi matale na. Sëriñ Xaadim, ginnaaw da ngaa ñëw tey ci ëttub xasida yi, xam naa dañ lay bàyyi ak mbokki téléspectateurs yi nga bëgg leen ci xasida yi. Bu ko defee ñu daal di ñëw ci waxtaan wi nag, daal di ci xuus xam Sëriñ Xaadim lan mooy ay projet ci xasida yi, Sëriñ Xaadim fan la door a njàngum xasaayit ba egsi fi. Ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi ñu teewlu la.
Auzu billahi min asseytaan arrajimi. Bismillahi arrahmani arrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Ahasanil baaxi min asseytaani hinda mamar hiya wa fil awtaani. Ahasanil baaxi min asseytaani Hinda mamarhiya wa fil awtaani. Hasanil baaxi mina seytaani. Hinda mamarhiya wa fil awtaani. Hibaadati ibtadaatu bismillahi.
Ndeysaan.
Wa huwa kafaani sawil malaayi. Wajaatu kullal hamdi wa sukuri lil maliki rahmani wa sukuri. Saka rahimu bin nabi rajimi.
Ndeysaan.
Wa alihi wa sahbi nujumi. Billahi faraqtu nasara jewali.
Ndeysaan.
Wa xayrihi xadhan bila tanawuli.
Ndeysaan.
Billahi faraqtu nasara jewali.
Ndeysaan.
Wa xayrihi xadhan bila tanawuli. Ila nabi wajjahtu xablu findari. Ma xad kafaani alhida kalkadari. Lil muntaxa wajjahtu findakaaru.
Ndeysaan.
Sikran bihi xadkum kibal makaaru. Lil mujtaba wajjahtu fi safina. Xablu sana yaxludu fil madina.
Ndeysaan.
Axlasu xidmati lada Konakiri.
Ndeysaan.
Lil Mustafa al mahil bila manakiri. Harab minni xablu fi karam basa. Mubarisi wali siwaaya ubbisa.
Ndeysaan.
Malakani lmaliku hinda dawumi.
Ndeysaan.
Ma xad kafaani alhida tasawumi. Nafaani naafiu fi limbarwali. Bima bihi yaxbituni kullu wali. Ila nabi wajjahtu hinda bafali.
Ndeysaan.
Ma xad kafaani alhida kadairi. Ila nabi wajjahtu xablu findari.
Ndeysaan.
Xablu bima bihi ana ramafali.
Ndeysaan.
Lil muntaxa wajjahtu fi kabla bisa. Ma xad kafaani ya haddu wan xubbisa.
Ndeysaan.
Saxa xala seytaan hinda galwa. Kawni xadima man kafaani lbalwa. Yasuuqu sarmadan li xayrillahu. Duran wala ilaha illa allahu. Tawaafu kullu man xaliya an karam.
Ndeysaan.
Hindal ilahi wannabi lam yuskara. Tawaafu kullu man xaliya an karam. Hindal ilahi wannabi lam yuskara. Ila siwaaya kullu man lam yahwani. Wali siwa llahi al-ali al-mukaddiri. Nafa li xayri kulla man takabbara.
Baaxin xabaani bil masaayal kubara ila siwaaya wali xayri muntaxa man laa yuhibbuni wa yalqa mataqa li xayri rabbi wa li xayri muntajab yusaaxu man sayida fi watajab raddatu axdaan ilahi wa nabi wala yasaalu mubxidi bi musnibi jihaadiyan xada wa bayhi rabbiha walisiwaaya kull kalbin nabba yandam fi daarayni man adayni biadli baaqin fadl hadani min xayri bisirin wa min asaytaane ahasani man jaada bil awtaani min xayri bisirin wa min asaytaane ahasani man jaada bil awtaani. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ah ndeysaan, mi ngoogu boo déggee Sëriñ Xaadim kàddu yooyu mu wàccee nga xam ni am njàng dëgg ngi noonu. Boo ko teewloo muy jàng rek nga xam ni kii xasaayid Sëriñ Tuubaa ni ko sëriñ bi bindee noonu la ko jàngee. Ah Sëriñ Xaadim njàng yi macha allah bég nañ ci lool. Ku dégg nii ngay jàng xam ni li ngay def mën nga ko, macha allah, yàlla na suñu borom gën laa barkeel. Sëriñ Xaadim, bu ko defee dañuy daal di ñëw dugg ci waxtaan wi. Ginnaaw bu ñu Sëriñ Xaadim waxee moom mooy kan, taalibe Sëriñ Tuubaa la, juddoo ci njàng, yaroo ci njàng. Sëriñ Xaadim, ñu bëggoon a xam ginnaaw bi nga xàmmee ko ci njàng ba fii nga egsi tey, nga xam ne ku la dégg ngay jàng te muy diglum njàng rek te yàlla tax, bu la déggee xam ne yow macha allahu rabbi. Ñu bëggoon a xam Sëriñ Xaadim fan nga jaar ci njàng ci ay tolof tolof, wala yow ba nga duggee ci njàng ba fii nga toll mas nga cee am lenn loo xamante ni maam toog nga benn yoon di ko xalaat mu doon looy regretter sa àddina ci def gi nga ko def. Ak Serigne Khadim depuis bu mu nekkee ci xasida yi ba léegi lan la ci dund ci xasida yi lu extraordinaire loo xam ne saa su ko dee xalaat rek xolom sedd, waaye mu gën a am confiance ci lii muy def ak courage. Bëgg nañoo xam ñaar yooyu.
Jërëjëf Cheikh Mourtada, laaj nga laaj bu am solo. Xasaayid yi moom yaakaar naa moom biñ ci dugg ak bëgg a tax, mooy li ma la wax sànq, muy booba ay tuut tànk yu ndaw lañ. Nga xam ne maanaam bëgg giñ ko bëgg tolloon na foo xam ne maanaam man am njàng fu ma ko masaan dégg rek, muy guddi muy bëccëg, danaa dagg la may def dem wëri ko. Danaa dégg sax ay am njàng du ma xam fu mu, waaye damay dégg-déggu rajo bi rek laay am ba topp doog a àgg ca njàng ma. Waaye mu doon loo xam ne it biñ ci ànd ak suñu waayjur, nga xam ne booba tuut tànk laa, nga xam ne booba daanaa bëgg a dem sax du ma mën a dem. Loolu maanaam lu ma daa metti la, lu ma daa metti lool. Waaye loolu munta ñàkk. Yaakaar naa jàngkat boo gis yaakaar naa loolu jaar na ci. Wala ñuy dem di la bàyyi nga di leen dabu ji, yooyu yëpp jaar nañ ci. Waaye li nga xam ne maanaam dund nañ ko te mu neex lool, maanaam biñ demee tim ba njàng mi ñu topp ko dem ba jimmi jamono, nga xam ne si ne maanaam li ñuy wax ab awu, nga xam ne booba maa ngi ci ànd ak sama waajur, dem naa ba nga xam ne si ne am naa ci loo xam ne si ne daal du ma ne am naa ci li ma bëggoon lépp, waaye am naa ci lu baree baree bari. Nga xam ne boo nekkee ci kuréel di awu sax ñu bari dinañ lay bàyyi xel, wala mu am saari jàng yoo xam ne dalay leer na yow maanaam miim njàng moom yàgg yàgg yow dañ la ci yóbbu. Bi ñu demee ba toll foofa, wax dëgg yàlla loolu moom lu sedd suñu xol la, loo xam ne saa su nekk buñ ko fàttalee tim yaakaar naa day nekk loo xam ne luy bëgg suñu xol la, sedd suñu xol lool.
Kon suñu Xaadim, mën nañoo wax ni am njàng yaa ngi ko dondoo ci sa baay, waaye ci moom tamit nga tarbiyee woon njàng ba tey jii.
Waaw.
Maanaam nga egsi fi nga egsi.
Waaw, ginnaaw bi nga leerale jaaruwaay yooyu yëpp, sëñ Xaadim, mën nañoo xam sa projet ci njàngum xasida lan la?
Waaw, sama projet ci njàngum xasaayit moom, maanaam ni ma la ko mën a leerale, njàngum xasaayit mi moom, mën naa ne la jaamu Yàlla laa ko def, laa ko jàppe bopp, liggéeyal ci sëriñ bi, waaye ak jaamu Yàlla la. Ndaxte man yoruma njàngum xasaayit kese, yor naa liggéey, damay liggéey. Waaye njàngum xasaayit mi daal am naa ci ak bëgg ba nga xam ne si ne bëgg naa fépp foo xam ne dama koy wax, dama koy faral di wax, ñu naan ma li ngay ñaanal sa bopp daa neex. Waaye fépp foo xam ne si ne ab jàngkat àgg na fa, ma àgg fu ko faw romb ko. Loolu moo doon sama mébét te moo nekk ci sama xol. Te maa ngi ñaan sëriñ bi nga xam ne moo yor ndimbalam, nga xam ne képp koo xam ne si ne tollu am nga tolluwaay bu yaatoo yaatu ci xasida yi jëmmi ginnaaw Yàlla mooma. Maa ngi ñaan suñu borom def maanaam Sëñ Tuubaa boole ma ca ñooña. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax ak mboolem bépp jàngkat boo xam ne si ne daal yaa ngi ci tool bi di ci bay sawaar. Maa ngi ni ma koy ñaanal sama bopp, maa ngi la koy ñaanal noonu.
Ah, mbokk yi, mi ngi noonu. Kon ku dégg kàddu Serigne Khadim Gaye yooyu, xam ne kon Serigne Khadim ndaw la bu nekk ci xasida yi di sàkku mboolem tawasul yi nga xam ne Serigne bi def na ko ci xasida yi. Serigne Khadim, kon mën nañoo wax ni maanaam xasida yi yemul ci loolu rek, waaye da ko boole ak liggéey xidma. Ñu bëggoon a xam, Serigne Khadim, yow ban métier nga amee ak gone yi nga xam ne ñu ngi ci njàngum xasida mi léegi? Te ku ne xam na ni ñi nga xamante ni xëy na ay dañoo doon ay noonu lislaam wala ñu tuddee leen ko, ba képp ku yëngu ci lu baax dinañ fexe nuñ la gaarale ba yàq sa image wala ci ay wax lu mën di doon. Dem nañ ba di leen gaaral jàngkatu xasida yi nangu ñoo liggéey, amuñu jom, dañoo bëgg a topp ci njàng meeg yu demee noonu. Xale yooyu nga xamante ni maam ñoo tax ñooñu bëgg am di occasionné wu ba di leen wax wax jooju, ñooñu boo amoon loo leen di conseil tey, lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu bu ma amee lu ma leen di conseil, maanaam ñu xasida yi nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak àdduna, nga xam ne moom lañ def ab liggéey, maanaam loolu ñu naan baatu gannaaw mënuta ñàkk. Waaye bu ma leen di conseil, dama leen di conseil ci maanaam ñu gën a takkaat laxasaay rek, gën a góorgóorlu, gën a dëgmal yoon wi. Ndax maanaam comme que sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo bind xasaayid yi, moom sax moom daa amoon baatu ginnaaw, sàkkantuma ak ñii nga xam ne si ne dañoo topp ci mbindam mii di ko nettali. Loolu daal laa leen di conseil, ñu gën a jàppaat bu baax, gën a góorgóorlu bu baax, te xam ne boo ci nekkee liggéey bi moom, boo ci nekkee nekk ci njàngum xasaayid mi, lu ne da nga ko dégg, day taxawaalu, daa nanguut a liggéey. Waaye yow ci sa jëmm, yow yaa xam li nga bëgg. Bis boo ko xamee rek dëgmal ko, yooyu yëpp yaakaar naa du la jaaxal. Ndax loolu moom ñëpp a ci jaar. Man mii bi ma nekkee ci métier mi di ci nekk ci di ci di ko doog a jàng, topp njàngi meet yooyu yëpp dégg naa ko. Waaye nag bu mu tax nga yokkat benn yoon. Loolu daal laa leen di conseillé, ñu gën a jàppaat bu baax, gën a góorgóorlu, te xam ne xasaayid yi moom lu ci ab taalibe munta am amul.
Ah, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Sëñ Xaadim, kàddu yi rafet na lool. Bala ñoo yëkkati jataay bi, bëggoon nañoo xam ba xam sëñ Xaadim moom ndax mos na génn lu mel ni clip wala kaset yu mel noonu. Waaw.
Waaw, sëñ Xaadim moom mosagut a génne clip wala kaset, génnee gu ma ko moom.
Sëñ Xaadim na faral di jàng ay tànt ak yu mel noonu?
Waaw, ay tànt moom dinaa ko faral di jàng.
Sëñ Xaadim, tànt bi mu njëkk a jàng fan la ko jànge? Ak sëñ Xaadim ndax bokk na si jàngkat yi nga xam ne si ni buñ duggee ci baas dañ ko yëngal mu yëngu, ah, toj jàng yi, wala jàngkat yi nga xam ne si ni dañuy ñëw rek raay noonu mu jàll?
Waaw.
Dañ ko faral di def.
Waaw, waaw, loolu moom xam naa ne mën naa ne la danañ ko def, waaye xasaay di daal moom yaakaar naa ni ko sunu sëriñ bu baax bi bindee, danañ ko jànge noonu. Waaye nag daa am loo xëy na, daa am loo xam ne xëy na mënta ñàkk. Ab tànt nag fi nga xam ne fa laa njëkk a doore am jàng. Sama dëkku cosaan la fu ñuy wax Ndaween, fa lañ bàyyeekoo ñëw Touba Mbacke, foofa laa njëkk a jànge ci ab tànt guddig Laylatul Xadar.
Ah, macha Allah. Kon mbokk yi, ku ne xam na ni tey sunu émission ëttu xasida yi, Sëriñ Xaadim Gaye lañ ci dalaloon bu Touba. Ku dégg kàddu yooyu, Mu yëkkati ba mu dooree ba fii mu toll nii, nga xam ne macha Allah rabbi, ku dégg ni muy jàngee, xool jëmmam, da nga xam ne kii Sëñ Tuubaa taxawu na ko, te it defal na ko ay may. Sëñ Xaadim, mu mel ni waxtu wi dafa xaw a jege ba boobu ba léegi sax ñu ngi ñuy soññ. Ñu bëgg na xam say kàddu yu mujj laataa ngay tëjee xasida gi nga xamante ni moom ngay tëjee jataay bi, say soppeek say am di jàmm, say wëllëre, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp tey ziare ñëpp.
Waaw.
Di leen nuyu bu baax, di leen ziare. Soppe yeeg xarit yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Rawatina it mbokku jàngkati xasaayit yi nga xam ne Yàlla daf ma boole ak ñoom, nga xam ne su ma doon lim fii ba suba du ma matal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziare te di leen beral ak cant. Te it waa fàttaliku sunu diine ñoom it maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Te xam ne amel naa leen cant gu rëy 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 rëy. Di ñaan suñ borom dooleel leen, kawel leen bu baax a baax. Boo fépp fu ñuy dégg liggéey yi nga xam ne ci lañ nekk, ñu dégg leen fu ko raw.
Kon Sëñ Xaadim, xam naa da ngay bàyyi numéro bi ñi nga xam ne dinañ seetaan émission bi te am yitte sa jëmm ji bëgg a jokkoo ak yow, nga fàttali leen numéro bi rek. Bu ko defee ñoom tamit ñu am ko ba saa suñ la soxlaa rek mën laa jël, ndox loolu tamit day am solo ci yëngu yi. Ginnaaw loolu nga tëjee xasida gu gàtt rek, béggale ko soppe yi nga xam ne ñoo ngi topp jataay bi, fàttali ko sunu diine TV.
Waaw, Sëñ Xaadim Gay moom boo ko bëggee jot 77 la 456 40 84.
Macha Allah.
456 40 84.
Ah, kon mbokk yi, mi ngi noonu. Tey Serigne Khadim Gueye lañ àndaloon ci ëttub jànkatu xasida yi. Mi ngi noonu Serigne Khadim, kon nañ lay bàyyi rek sa kàddu gu mujj nga tëjee ko xasida, bégal ci taalibe Serigne Touba yi.
Bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Kama xaatabahu man xaala inna Allaha maana. Ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin wan xaada sikruhu lamin likalkali wa jasadi. Ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin wan xaada sikruhu lamin likalkali wa jasadi. Naajaytu zal arsil asim bil'ubbi ma durin nasim waliyakaana bil asim wasanani han usadi. Na bi tawhidil
Ndeysaan.
Xalbi yara bil muntaha walam yakinni li aha Fi safari wa baladi ilayya qaada fi safar xili way bi safar mustaxniyan anin nafar.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bi jundi fi xaladi lam yaluni mubarisu wa faydu rabbil barisu iblisu la yubarisu Jundal aziz al aadi lam yaluni man ixtara aw man li qalbi mara Wali yaxudu fil xara Rabbi ma lam yujadi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Allahu kana li bima yubqi sulala sabima Xaadan wali xootan bi ma Xaada wa xayra raqadi.
Ndeysaan.
Hadiyatullahi almuhin.
Ndeysaan.
Saaxa li xayri yàllahin.
Ndeysaan.
Wal yawma billahu yuhin. Man saahu wa fi xadi. Madali allahu albusar. Bijaayi sayyidil basar.
Ndeysaan.
Waliya yumna nasar. Lam anhu ma lam yuxfidi. Allamani laahu alim.
Ndeysaan.
Mimma yasaau min ulum.
Ndeysaan.
Wa sabaxit li bil kulum. Munsarifan bisafadi. Naajaytu rabbi alkarim. Bi kutubi laysa tarim. Anwaaruha wali yarum. Ahmadu xayra safadi. Allahu rabbul alamin.
Ndeysaan.
Salla ala alhaadi alamin. Fil mala'il mukammalin. An royna wal jasadi. Allahu rabbul alamin. Salla ala alhaadi alamin.
Ndeysaan.
Fil mala'il mukammalin. An royna wal jasadi. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, jërëjëf Sëriñ Xaadim, macha Allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu seen émission ëttub xasida yi, ki leen koy présenté seen mbokk, seen xarit Sëriñ Mouhamadou Mourtada Lo, ci altine bu jot rek bu 10 waxtu ak 21 waxtu jotee rek, ñu fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi, ñu bégg leen ci xasida yi ci fàttaliku suñu diine TV. Incha Allah rabbi, ñu ngi ñaan dëppoo ceeg tawfeexi sëriñ bi te liggéey bi Yàlla yëkkati ko ba mu àgg fépp fu ñu ko séntu ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi siyaare baax mbokki kër gi yëpp, di ko jiite, di si jiital sunu mag, sunu xarit Cheikh Sidil Muxtar Diagne mi nga xam ne moo nekk ci boppu liggéey bi, di ñaan suñu borom wéral ay cëram te yokk xam-xamam, yokk ay xéewalam, ba moom tamit lim naan liggéey ci yoonu Cheikhul Khadim bi lépp suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, barke Cheikhna Ahmadul Khadim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Barke Borom Tuuba.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.